Salaamaaleykum sama gars yi, jaajëf, bienvenue sur ma chaîne YouTube Defka TV. Comme ni ngeen ko xamee, te dama leen fas yéene defal benn vidéo parce que dafay gis ñu bëri dañuy laajte boo bëggee jël sa photo def ko sa photo nga def ko comme dessin, nan ngay def? C'est juste que pour wan leen ko ni, parce que bu la neexee nga dem Photoshop nga détourner sa photo comme bu la neexee, mais méthode bu gën a yomb lay woon gars yi, méthode bu gën a yomb bi, méthode bii nii benn site ngay ñëw, site bi ne la ngay wooye cartoonize.net. Xam nga ni ngay def, fi ngay ñëw ngeen li ngay bind FX Cartoonizer, nga bës. Bu bësee da ngay ñëw ba fii nii, da ngay ñëw ba fii nii, transformer une photo cartoon gratuite en ligne, nga bës. Boo bësee fii la lay andi, page mel nii la lay andi. Bu la andee page mel nii, bu bañ a sonal sa bopp, c'est simple, nii la ngay def. Moom man moom laa jógee def nii, gis ngeen, daa woon exemple, gis ngeen photo bi nii, boo gisee da ngay yaakaar dessin la, ab benn site la rek. Il suffit nga jël sa, nga choisir benn photo, nga choisir ban effet nga bëgg mu transformer ko en forme de dessin. Gis ngeen photo bi nii, sama photo la, c'est comme si dessin la te du dessin. Léegi xamoon la transformer sa photo kii nii. Xam nga jox la benn exemple, xam nga jël beneen photo. Léegi xam nga recommencer pour wan leen ngeen gën a mën a comprendre. Fii ngay ñëw nga bës, boo bësee lii lay andi. Bu la andilee lii, gis ngeen, day andi choisir une photo depuis votre ordinateur. Mën nga ko def tamit si téléphone, nga bës charger une photo. Léegi boo bësee nga ñëw fii, xam choisir benn photo, bës ouvrir. Léegi day chargé wu. Li ngeen gis ni mi dem mooy daa chargé wu. Léegi gis ngeen bu chargé wu, gis ngeen photo baa ngi nii. Waaw, dafa am quelques problèmes. Waaw, dafa nekk chargé wu. Jarul nekk di dem ay Photoshop, c'est simple, si biir rek ngeen gis ngeen photo baa ngi nii, photo baa ngi nii. Léegi boo bëggee choisir ban effet nga bëgg photo bi am, da ngay ñëw fii rek nga bës bii laa choisir. Léegi damay bës, ma xaar mu chargé wu, da ngay xaar mu chargé wu. Yëpp ay kii la, ay effet la pour nga bëgg sa photo mu transformé wu sous forme de Mickey wala sous forme de dessin animé. Waaw, gis ngeen bii nii, gis ngeen boo gisee photo bi da ngay yaakaar daa am kenn ku ko dessiné, nga ne oh kii dafa mun dessiné, fekk yow photo bi juste benn application la, da ngay transformé ay effet. Léegi photo bi gis ngeen def naa ko comme si Mickey la quoi, Mickey, gis ngeen, c'est comme sous forme de Mickey. Ndax ama soxla beneen effet. Xoolal, xam nga expliqué ngeen fii yëpp, lii yëpp ay effet la. Gis ngeen lii yëpp ay effet la, lii yëpp nga gis ay effet la. Xam choisir bii nii, gis ngeen bii nii lay xaw a mel, bii dafa xaw a génn. Xaaral, effet yi dañoo bëri. Gis ngeen effet bii nii, boo gisee da ngay yaakaar dañ ko dessiné, fekkee ne yow dessiné wuñ ko, benn site la rek. Site bi moo lay defal lépp gratuitement. Photo boobu def mën nga ko def, jarul ne fi dem Photoshop bi sonal ko. Donc c'était ça quoi, merci beaucoup. N'oubliez pas de vous abonner sur ma chaîne YouTube.